Mais yu ci baree bari tontu na ko ci biir waxtaan bi. Am na ci yoo xam ne moom xam naa ne xataayu waxtu bi mooy tax duñ ko mën a jukki, waaye ñu jël ci ñaari laaj rek jagleel ko sëñ Mamoun. Laaj bu njëkk bi dafay wax ne ndax ñàkk gi ñu ñàkk am école français fii ci biir dëkk bi, muy école Sénégal bi, ndax am na impact bu muy def ci wàllu économie dëkk bi ak itam ci wàllu culture, ndax dina impacter économie dëkk bi ñàkk gi ñu ko ñàkk am, ak aussi ndax dina def impact ci li nga xam ne moom mooy suñu culture, ñàkk gi ñu ko ñàkk am. Beneen laaj bi ma la ci toftal mooy sa téere bi nga xam ne bind nga ko, muy téere bu am solo te mu feeñ ci biir waxtaan wi, ndax téere boobu fexe ngeen ba mu egg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk dëkk bi di ko doxal, nga xam ne ñoom ñoo yore responsabilité dëkk bi, ndax téere bi jot naa egg ci ñoom, ndax am gu mu am solo. Waaye laaj bi ma ciy dugalaat mooy, te tontu woon nga ko, mbokk mi dafa laaj ne Touba nee nañ war na mën a ëpp, wax nga ko ci biir waxtaan bi, lu ëpp benn mairie war na mën a am ci dëkk bi. Léegi nag li ñuy laaj mooy ñàkk gi am lan mooy jafe-jafe bi ba amut, ak ci yenn jaaruwaay lañ mën a jaar ba dëkk bi dépassé benn mairie bi nga xam ne am na ko. Kon laaj yooyu la ñu ci toftal. Bu ko defee nag gannaaw bi ñu jàll ci ñëw ci daayira bi nga xam ne ñoom la ñu duppe woon waxtaan wi te ñu toog suñu kanam, incha allah dinañu dalal seen benn jëwriñ ci kanam, sottanteeg moom ay laaj ci lu jëm ci seen liggéey boobu. Kon sëñ Mamoun, bismillah. Bismillah.
Waa kay, salaamaaleykum. Xam naa damay tàmbalee ci laaj bu mujj bi, yaakaar naa mooy ba muy waxee ne lan moo waa maam gàllankoor dëkk bi ñu mën koo def ay maam commune. Xam nga dëkk bi moom, ma ni ñu ko waxee rek, Touba moom maam dafa particulier. Ndax moo dëkk bi dafa am xëy na boroom moom gëm naa su ko bëggoon suba bu ko ma waxee ñi mu ko war a wax, ñooñu danañ ca dox. Waaye it ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom it doomi dëkk bi lañ doon ay kilifa it, ñii doon ay intellectuel, ñoom ñëpp war nañ cee taxaw xam ne loolu day farata. Bu ko defee ñooñu bu fekkoon ne dajale woon nañ ba gis ne loolu lu yell la ba xaatim ko ci aw këyit, xëy na buñ ko yóotee kilifa ak dëkk bi moom mbaa kàddoom rek bu ca kiyee, bu ca maam jibee, loola dana mën a sont. Ndax bi ñuy def acte 3 bi xëy na yooyu dañ koo sóoraalul woon, mu am ay kii ni ñu koy waxee sax incohérence yoo xam ne nii warees na koo jubbanti. Waaye loolu moom bees ko bëggee def mën nañ ne du lu jafe, waaye mi ngi aju ci ñi dëkk ci dëkk bi, ñi ma yor ay ndombay tànk, ñii doon ay intellectuel, ñoom war nañoo xam ne loolu lu yell la. Bu ko defee ñu dox ko, wax ko ba mu maam egg ci kii moom dëkk bi, teg ko ci ay maam firnde yoo xam ni dañ koy documenté. Moom su boobaa bu ci kàddoom jógee rek, yaakaar naa ne dëkk bi ñu def ko ay commune du doon dara. Loolu mooy xam naa laaj bu njëkk bi. Benn laaj bi mooy ndax Touba ñàkk école am na impact économique? Ah kay, am na impact économique daanaka ci fànn yëpp boo jël. Ndax soo xoolee ab dëkk, ñaare li koy doxal moom mooy xam-xam. Te ñaare fii ñaari xam-xam moo am. Dafa am xam-xam boo xam ne nii maam diine la lay jàngal, nooy jullee, nooy wooree, nooy kiyee, waaw, wala nooy gëmee Yàlla ak yooyu. Am benn xam-xam boo xam nii nag moom dafa jëm ci maanaam maam àdduna ak jumtukaay yi nga xam dañ koy soxla. Waaw, maam daal nees di doxalee àdduna, te loolu ñu ngi koy jaarale ci làkku français ci réew mi. Nga gis ne dëkk bi naam am nay intellectuel, mais néew na. Waaye tamit ci wàllu économie sax, ñaare su fekkoon ne am nañ ay école publique, nit ñi suñu jàngee ba xam droit, Ak xam loi, su boobaa ñoom dinañ gën a tënku ci yoon ba tax yenn yu bëree bëree bëri yoo xam ne nii mi ngi am, waaw, ci wàllu économie du am. Moo tax kon ñàkk jàng, waaw, ñàkk am ay école publique, loolu jafe-jafe la. Waaye nit ñi mbaa boog ma waajur yi rek, ñoom li ñuy ñàkk ci maam at mu ne ci seen doom yi jóge Touba, ñii dem Kéré Mbay, ñii dem Mbàkke, loolu bu ñu ko dajale woon fi ne alal yu bari la. Waaw, kon ci wàllu économie bu ñu doon lim ay exemple yu baree baree bari, ñàkk école bi mi ngi koy def. Waaw, ndax ma waajur wu ne mi ngi ñàkk alal joo xam ne nii su fekkoon ne dafa am ci wetu këram ma école, su boobaa 200 yi mu jël wala 400 yi muy jox ay goneem bi set ñuy jàngi, su boobaa da koy def ci jibaam ne leen dox leen ngeen dem jàngi. Loolu rek déjà ma wane ne na ñàkk école publique am na moom ay conséquences économiques yu baree baree bari yu mu am. Beneen bi mooy ci téere bi, yaakaar naa, waaw, téere bi bi mu génnee léegi yàggul, ndax yaakaar naa ci mois de juin bi mu bëgg a jeex, ñu waajal màggal. Kon dem nañ ci borom dëkk bi di maam Cheikh Muntaxa Mbàkke, maam jébbal ko ko. Ñi nga xam ne tamit moom dañuy ay kilifa ci dëkk bi, moo xam moom ci commune bi maire bi jot na, moo xam tamit maam sous-préfet jot na, ak tamit yenn kilifa yi lu mel ne Touba ca kanam, lu mel ne Hizbut Tarqiyyah, te ñoo ngi wër ba léegi noppeeguñ ngir rek képp kuñ jàpp ne dëkk bi am nga fi cër, waaye am nga fi baat, waaye am na loo fi mën a def mu jariñ askan wi, ñu jébbal la téere bi. Li ci des nag moom day des ci ñiñ ko jébbal ñoom nuñ koy gisee ak it nuñ koy jëlee.
Macha allah, jërëjëf sëñ Mamoun ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ne laaj yooyu moo fi ñëwoon, li fi ñëwoon sax ëpp na ko, di wane solo su waxtaan wi. Ñu lay jaajëfalaat bu baax a baax, waaye di jaajëfal itam sëñ Mbàkke Njaay mi nga feggoo woon ak ci waxtaan bi ak ci anam gi mu ko doxalee ni mu jotalee. Ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, dañoo baaxoo saa su ne conférence bu ñu am bu nekk dañ koy tuddee benn daara, invité leen ci lépp rek ngir bëgg a yaatal liggéey bi ak itam gën ko fesal bu baax a baax. Mu mel ne tey nag daayira bi nga xam ne ñoom lañ doon ànd ak ci waxtaan bi ñu ngi bàyyeekoo fële ci Ndindi, ñu ngi tuddee seen bopp ànd liggéeyal Serigne Saliou. Kon waa daayira ànd liggéeyal Serigne Saliou ñoom lañ fi dalal tey, duppe woon leen waxtaan bi. Xam naa jëwriñ ji nga xam ne moo war a jël kàddu ci di wax ci turu daayira bi moom mooy Serigne Fallou Cissé, moom la ñuy jox kàddu gi. Bu ko defee mu tënkal ñu rek li nga xam ne mooy seen jëmmi daayira bi ak itam doxalinu daayira bi, ngir ne li ñu dese ci waxtu taxu ko bari, kon lu mu gën a tënku rek mu gën a am solo. Kon sëñ Fallou, bismillah, mën nga jël kàddu gi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaare leen, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñ boroom guddal fanam te wéral ay cëram, di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi Xadi Fall, di ko ñaanal mbooleem murit yëpp ak taalibe yëpp. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaare leen, di leen ñaanal bis bu màgg bi ñu dëgmal, suñ borom defal ñu ci jàmm ak tawféex, may ñu yoonu jàmm, ñu ñëw ci jàmm te dellu ci jàmm. Ñoo ngi nuyu mbooleem kilifa yi ñu fi fekk yëpp te di leen ziyaare bu baax a baax, di nuyu ñii ñu àndal ci jataay bi, rawatina waa daahiratu ànd liggéeyal Sëriñ Saliou. Di wax ni daayira bi moom li ko tax a jóg mooy ay ndaw yu takkatoo boole seeni am-am mu néew ak mu bari, fas yéene cee liggéeyal Sëriñ Touba. Di ay ndaw nag, xañ na nag am nañ ay wayjur ñu tudde ko wayjuru daayira bi, muy ay soxna yoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale ci liggéey bi fu ñu toll. Soxna yooyu nag yàlla dogal na ni ñenn ñi teew nañ fi, ci ki leen fi teewal mooy soxna Mbaye Ngom ak ki nga xamante ni mooy njiitu soxna yi di soxna Kiné Seck. Di siyaare mboolem membre daayira bépp, di siyaare baax yaay mi ñu feggool ak Serigne Gora Ndiaye Mouhamed ak Serigne Falilou. Di wax ni daayira bi moom Benn yitte rek lañ am, muy ay ndaw yu dajaloo boole seeni fukk ak seeni juróom, fas yéene liggéeyal Serigne Touba te jëme ko ci ëttub Serigne Saliou Mbacké. Di wax ni daara bi li nga xamante ne ni moom moo ko tax a jóg.
Hôpitalu jàmm ñi.
Serigne Touba, képp koo xamante ni bokk nga ci yoonu Serigne Touba bi ak koo mën a doon rek, foo wootee ak foo mën a nekk danañ la fa fekk. Waaye yittee daara bi nag ñu ngi ko sose woon ci li nga xamante ni moom moo di Xelkom ji, mbooloo moo xamante ni Yàlla dogal na ni ba mu sosoo ak léegi yàggut, waaye nag suñ borom dimbali nañu ci ba ñu ngi ciy góor-góorlu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waa jërëjëf sëñ Fallou Cissé ci leeral yu am solo yooyu. Moom moo doon wax ci turu daayira bi nga xam ne moom mooy ànd liggéeyal Serigne Saliou. Mu mel ne kàddu yi tënku na, jotale na lool. Ñu leen di jaajëfalaat yéen waa daayira bi itam bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla ngeen am tawfeex, waaye ngeen daje itam liggéeyu sëriñ bi. Mu mel ne téere bi mooy téere bi nga xam ne moom la Sëriñ Maamun Jóob mi doon def waxtaan bi doon junj ci waxtaan bi, mooy téere bi nga xam ne bind na ko te bi mu génnee yàggut. Mu nekk téere boo xam ne ci Tuubaa lay wax. Mu mel ne bari na lu mu doon junj ci biir waxtaan bi, buñ demee dinañ ko fekk ci biir téere bi. Téere bi nag mboolem koo xam ne soxla na ko mën na koo am ci bu jokkook Sëriñ Maamun mi nga xam ne moo doon def waxtaan bi. Waaye itam jombul ne xëy na am na ay barab yu nekk ci biir dëkk bi yoo xam ne dina fa déposer téere bi, ngir ne képp ku ko soxla rek mën nga fexe ba am téere bi. Muy téere bu mat a yaatal lool, waaye ñi di ko jaajëfalaat ci mbind mi, di ko ci itam ñaanal tawfeex, ñu ñaan itam téere bi yaatu ba mbooleem fu mu war a egg rek mu egg fa, te bu fa eggee lépp di njariñ. Mu mel ne noonu la ñuy def rek daal di profité joxe suñu programme mu suba bi. Ñuy fàttali ne bi weer bi taxawee ba léegi nii rek la ñu koy amale ci barab bi, muy fii ci maktabatu Cheikhul Khadim, di fi jàllale ay conférence, waaye itam suba gi ñu fiy jàllale njàngum xasiida, waaye itam di fi def ay plateau spécial yoo xam ne lépp rek dañu koy waajale li nga xam ne moom mooy 18 safar bi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Mu mel ne suba dinañu am conférence boo xam ne ki ñu koy defal mooy Serigne Abdou Khadir Ba, mooy def conférence bi. Moom nag mu ngi defee waxtaan bi ci njariñ li nga xam ne moo nekk ci tasaare li nga xam ne mooy njàngaleem Serigne Touba, jaarale ko ci kàllaama yi nga xam ne ñoom ñoo am, waaye itam jaarale ko ci jumtukaay yu yi nga xam ne jumtukaay yu bees la, ñu koy tuddee jumtukaay yu xarala. Kon incha allah Serigne Mamoun Serigne Abdou Khadir Ba moom moo ñu war a defal waxtaan bi, war koo def ci am solo goo xam ne am na ko solo tasaare njàngaleem Serigne Touba, jaarale ko ci kàllaama yi, waaye itam ak li nga xam ne moom mooy jumtukaay yu xarala yu bees yi. Kon ñu ngi yëkkati foofu jotaay bi di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عن المولى وعن خير خلقه.